Gis nga kii, ñoo bokk ndey ak baay, mais dama ko rus, dama ko rus. Xaar mi sax mbee na ko, dama ko rus. Gis nga kii dafa baax, dama ko rus, ñoo bokk ndey ak baay. Kii moo sauvé Sénégal, xar ma mbeewaat na ko. Kii moo sauvé Sénégal, moo ko génne ci góota gi mu nekkoon. Kii moo ñu taxale buubu njaam. Dama ko rus, jaral na ma sax ma rey nit. Kii ak a baax, dafa baax, kii dafa baax. Je reviens. Gis nga àdduna, nul n'est parfait.
Ah buubu, yow it looy jooy? Ñun ñuy fo rek, ñun commencé guñu. Ah, commencé guñu ngay jooy. On ne pleure pas, c'est interdit de pleurer. Pourtant papa ak ñun de dañooy fo nii de, commencé guñ de. Waaw, buubu nag saaga yi metti na ko ak li ñu attaqué mag, waaye buubu dafa tiit. Buubu tiit na de. Ñaari patriote yi ko doon saaga ndey tamit, patriote yi am ngeen defu te sikk de. Yéen la fi ne dafa tiit, da ngeen ko terroriser. Nee na ñaari nit ñoo mënoon dëggal ay saaga ndey, ñaari nit. Boo leen jegoon bu ñu joxee arrêt di nga xam ne lépp dëgg la. Da ngeen a xamul patriote yi fi leen Sonko toll. Ñaar ñi ko saaga ndey tiital nañ ko. Xam naa danaa ñi saaga ñu ma saaga nii, su ma génnaate buñ ma jekkoo dan may lekk. Ah, noonu la rek, yëg nga ko. Waaw, nii la rek, nii lañ doon dund fan yi, nii lañ doon dund de. Ngeen amee suñu papa ji pendant des mois et des années di ko torox, di yàq deram rek, di ko wax wax ju ñaaw rek. Yéen matul sax 2 jours, 3 jours nga simboo say rangoñ. Te ñun dañoo joxe point de départ bi, arbitre bi sax sifflé gul. Yow tamit nag, góor day dëgër. Assumé leen nag, assumé leen. Ñun nii la ñuy def. Patriote yi rek ne leen yow bu ngeen fitu waaji de, ma ngay jooy de. Yéen tamit lan ngeen koy attaqué di ko saaga nag? Ah, muy victimisé wu ni xamul nañu suñu xol yër jeex. Ñun ay jooy safatuñu. Mooy yow, gis nañ fi émission Pape Cheikh Diallo bi, ku dem jooy jooy yee ñu yëngalatul. Man de jooylatuma kenn. La ilaha illallah. Seen jooy yooyu nga xam ne dañuy jooy léegal batiku mel du woon ñoo gis nañ ko fi. Nee na day victimisé wu noonu pour yéen ñi doon saaga. Mu ngi ko gisaatee ngeen mën koo yërëm. Làmmiñ bi rëy, amul fit. Waaw, yéen ñi ko doon saaga nag, yéen a waral jooy, daa tiit. Patriote yi tamit ngeen mel ni ay yamb. Yéen tamit da doy ngeen waar de. Ah, yéen ñu ne ci réseaux sociaux dong terroriser ko, ngeen dajeeg moom di ko daggal saaga. Ñu doon ñu ko doon daggal saaga moom. Yooyu patriote moom ban côté lañ féete? Ah, de war ngeen a def, war ngeen a def signe de vie de, ñu xam yan côté ñu yéen la, seen jikko la. Laay boobu xam na ne ñi ko doon saaga bu leen jege woon ñu lekk ko. Laa ilaha illallah. Patriote yi, ah, mu yéen. Laa ilaha, nee na ñaar lañ dañu doon dëkk saaga ndey. Kër Rasulullah, yéen a mën, yéen a ëpp doole patriote yi. Ah oui, yéen léegi de fi lañ ko jàpp, ku laalu suñ papa rek ñu jéggi leen dem ci seen kilifa, ngeen ñam ni mu safee. Muy yow gisoo BFM Gajaga bi sëñ Baara Ndiaye génnee ne sàcc la, papaam sàcc la. Kon moom mu ñëwee doon sàcc, daa doon bàyyi rakkam bu góor bi nga xamante ne mooy topp woykat bu sant Diouf, daa di génn nee na day riposté. Ma ne ko ah, foofu saf na. Kon fi Cheikh Baara laal saf na. Léegi noonu la rek, buñ jàppoo woon ni léegi ñu may pro jàmm o xaaj pro gën leen day gën leen bàyyi, gën leen aleg route, ëpp leen njaboot téeméer yoon ci réew mi. Mais mu naan waaw kii c'est pas n'importe qui. Xam naa Sonko mooy n'importe qui moom. Mo xaaj di ngeen ko ba de, di ngeen def seen liggéey ni leen ko yoon sante, ngeen bàyyi ko mu exercer li ko ko yoon may, mu doxal ko, doxal réew mi. Ñun njabootam gi ñu toog, ñun tooñuñ kenn, ñu ngi toog suñu rukk rek jàpp suñu jàmbur. Waaye ku ñu laalal suñu baay bii rek gis bi ko rusee wuñ ko mbindeef, amul sax sëriñ buñ ko rusee ci kaw suuf. Foofu lañ toll. Lan laa ilaha illallah. Papa papa la, kilifa kilifa la, mag mag la, jëkkër jëkkër la. Liggéey foofu lañ toll léegi. Ndi ku ko laalati rek ma jéggi la dem ci sa kilifa. Ngeen ñam ñun li ñu ñam. Man sama 2 fan yi ma jooy ba jël perfusion te yow ñaan naa leen ñaan Yàlla yoo xamante ne jàpp naa julli ñaari rakka, ñaan naa leen Yàlla, kalaame leen Sëriñ Babacar Sy. Wallahi azim, bu ngeen jooyul woon BFM Gajaga moom bu ko lii dalutoon ma xàcc. Li ma feebar yëpp maa ngi yor sama kurus gi di ko booleeg Yàlla ak suñu borom. Kalaame naa leen de.
Asalaamaaleykum patriote yi, ñu ngi leen ziyaare bu baax a baax a baax. Bouba Ndour, Bouba Ndour, xeex bi tàmbuleegul ngay jooy, gaaw ngaa jooy de, tàmbuleegul ngay jooy, tàmbuleegul ngay jooy.
Maanaam dañoo def déclaration rek ne ku nu xeex nu xeex la ngay jooy. Dangaa teel a jooy, waaye jooy dawul suñu yaram, dawul suñu yaram. Loolu moom booy boo nga xam ko, dawul suñu yaram. Nga jooy dinañ xeex ak yéen, nga ñàkk a jooy danañ xeex ak yéen, parce que da ngeen a pare pour xeex ak ñun na metti. Sama ak Youssou Ndour lum la jaral benn, Seydina Ousmane Sonko jaral nañu ko fukk. Sa mag Youssou Ndour lum la jaral benn, Seydina Ousmane Sonko jaral nañu ko fukk. Kon yow lii wane na ne ku toogoon ci plateau bi saaga Youssou Ndour da nga xeex ak moom.
Maam Babacar moom dana ne man daal yow daal doo kalaame sa bopp, yow daal Sonko rek ngay kalaameel, moom rek lay kalaameel. Waaw waaw, man su ma meree ba jooy ba sama dënn tàng rek ma jug jàpp, su ma jàpp rek julli ñaari rakk rek def sama ay dog rek kalaame ko maam Babacar, daal di ko koy bàyyee nag. Ah mu yéen sama waa ji daf may fajal, moom bëggul sax dara metti ma si Malick ba rek dara, man sama xarit la, bëggul dara lu ma naqari. Man su ma jooy rek ma xam ne sama xol bi naqari na rek ma kalaame ko, te su ma koy kalaame moo koy fajal si Malick. Sama oxygène bi, sama raison de vivre bi. Tiwaawoon laa naroon a dem, waaye damaa wérul. Barki Sëriñ Babacar Sy, jour bi ma fanaanee jooy ba feebar, dama ne woon su ma xëyee Tiwaawoon laa jëm raw du maam Babacar. Walaa demoon boole ko Macky Sall. Laa ilaha illallah, dama dem boole ko Macky Sall, wax ko lépp. Barke yonent Yàlla ma xam wax ko li ma koy wax yëpp, wax ko sëñ Babacar. Tax dama tëdd nii yoor yoor rek mu dikk ma ci ay gént, ma toog ni ci raw doom di ko wax, di ko wax ci rawdu bi. Min man nelawuma, loolu du nelaw rek. Ma ni bëreet jóg, ma ne waa man lii lan la nii? Fekk ma feebaroon rek, yére bi ma soloon ci bi ma koy janeer noonu, ma ubbi sama armoire. Moo tax yére boobu jour boobu président Ousmane Sonko mu ngi ci grève de la faim ba léegi, yére bi fóotuma ko, mu ngi sama armoire. Yére bi laa, robe bi laa xëcc sama armoire, jël kaala bi, même kaala, même yére rek, jubali Tiwaawoon. Bi ma oowee sama yaay ne ko maa ngi ci yoonu Tiwaawoon, dafa tiit. Lu xew? Ma ne ko dara, après dinaa la expliquer. Mu ne ma kon boo demee ziyaare waaleel ma maam Babacar. Ma ne ko amul benn problème, waaye yaa taxaw maa jóg de. Mu ne ma ne ko daa am lu ma tax a jóg. Mu ne ma loolu lan la? Ma ne ko yaa après dinaa la expliquer. Mu ne ma waaw. Ma dem, la ma wax lépp ci Serigne Babacar ci gént gi, nii laa ko riime waate ca raw du Serigne Babacar Si ba toog fa ma toogoon ci gént ga. Ah, ma waaj kenn du moom.
Salaamaaleykum. Waa ma ne ay waay, ay waay, Ousmane Sonko jooyloo nga, jooyloo nga Bouba Ndour nag. Bàyyi li ngay def nag Ousmane Sonko. Ñi vendredi ñu reetaan def la lu nekk, nga ñëw vendredi del si nga jooyloo leen. Pour lan loolu? Xam nga ne Bouba Ndour mi toog fi naan ay damaa bëgg Youssou Ndour, du loolu dong taxul mu jooy de, loolu taxul kese mu jooy de. Da doon jooy la mag ji, mag ji la doon jooy la, lii waaje ñëw di ko dal moo tax. Bouba Ndour nag danga maa neex nag, dama laa bëgg nag, parce que Bouba Ndour nag dangaa jël nag sa mag ji sang ko ba mu set wecc, dafa baax, dama ko bëgg. Mësul def ci réew mi dara. Ankay def na fi dara kay, dangaa fàtte na mës naa kii ëmbal na de, ëmbal na, xam nga ci dara, dangaa fàtte wax loolu. Bëri na li ngeen fi def nag, dafa bari de, ay ñoom Petit Gallé yooyu yëpp. Waa léegi Ousmane Sonko moom moo bon, Ousmane. Léegi Youssou Ndour daal moo baax, Ousmane moo bon. Jooyoo loolu, jooyoo loolu. Youssou Ndour moo la yóbbu pour nga jooy, moo la yónni na la boo demee jooyal. Li mu naroon jooy moom nga jooyal. Di ngeen jooy nag, jugagu leen ci jooy, des na de, des na. Ndax man moom li ma gis muy ñëw ci yéen nii, gisuma ko nag, gisuma ko. Dama kaa dégg muy riir, waaye loolu di riir noonu dafa mel ni dragon la de. Président mi ngi ñëw de, président Ousmane Sonko de, président Ousmane Sonko napp na leen nag. Ah, yu président Ousmane Sonko wax rek ngay xataraay tey, kenn xamul loo émission. Waaw, xamuñu parce que li ñu yor ci ay nit ñun. Président Ousmane Sonko nee na ñun lay guerre. Président waa ji nag yaa yor pion yi, moo yor pion yi de, ma ngi leen di diriger de. Fi mu nekk nee na leen vendredi bii lii ngeen di wax, damaa bëgg ngeen jooy. Buubaa ngay jooy, Ousmane ne ko jooyloo de, moom la de, moo jooyloo Youssou Ndour. Youssou Ndour na ko buuba demal jooyal ma, lii de fi jot a am.
Ci jooy Youssou Ndour yi ba jooyu Buuba Ndour yi boobu ba léegi ñu ngi xool lu tax mu jooy, waaye biñ ko gëstoo ci information, Buuba nee na daa gis ñu dugal ab vidéo Boo xam ne ay ñaawteef la jëmale ko ci moom. Mooy bi ko Ndeye Gueye di tagg naan ko kii mooy neex a fekk Amérique, mooy fas wu jong neexuta wutal bandaas. Nee na vidéo bee ko tax a jooy. Man jàpp naa ne lii rek moo la war a naqari ci semaine bii. Man jàpp naa ne ndax mag mu toll na yow Bouba Ndour, mag mu toll na yow Bouba Ndour, Ndeye Gueye di la tagg naa la kii mooy Bouba Ndour neex a fekk Amérique, mooy fas wu jong neexuta wutal bandaas. Pointiru bandaas ba la ca bandaas ba la neex a fekk Amérique. Mais booba nag Ndeye Gueye da doon doog dugg ci taasu. Wallaay fas bu jong kay wax nga dëgg de ndey, fas wu jong de moom neexut a wutal bandaas. Waxuma ko de, waxi Ndeye Gueye du saay wax, du saay wax. Diffamation daa yomb ci réew mi, du saay wax. Ndeye Gueye moo toog, Pape Cheikh Diallo toog, moom Bouba Ndour toog, ñu ne ko loo xam ci kii mii mooy kii mooy neex a fekk Amérique. Ñu ne ko ndey loo ciy teg? Mu ne mooy fas wu jong. Ñu ne ko loo ciy teg? Mu ne neexut a wutal bandaas. Ndey yaay ponkal, ndekete yow xeex bi nu war a xeex ak TFM yow participer nga démb, tey soo ko ñëw.
Lu mat 1000 emplois.
Gis nga kii ñoo bokk ndey ak baay, mais dama ko rus. Dama ko rus. Kii dafa baax, kii dafa baax, kii ñoo bokk ndey ak baay, mais kii dafa baax. Kii jaral na ma ma rey sama bopp. Ñoo bokk ndey ak baay. Je vous billahi wallahi taala.
Je comprends ton émotion.
Kii.
Depuis 2021, depuis 2021, mën naa ne 2016 ba léegi ngeen jël ni teg ci seen plateau bi muy saaga Seydina Ousmane Sonko chaque vendredi te du ngeen ko dagg. Waaw, ginnaaw ba Youssou Ndour mbalaxkat bu mag bii moo la jaral jooy, te li tax mu jaral la ngay jooy mooy say intérêt, mooy Youssou Ndour moo tax yow mosoo sonn ci àdduna. Seydina Ousmane Sonko nag dafa ñëw pour tàggale peuple bi ak coono, pour tàggale peuple bi ak coono. Ndekete yow ndey xeex bi yow santuma la nga participer waat, bul participer waat, yamal ci lii. Yow bi nga participer daa yàgg. Lii moo jaroon jooy, lii moo jaroon jooy Bouba Ndour. Ah, wax ji ñaaw na lool, wax ji ñaaw na lool. Waaye yëfi lii la patriote, lii moo tax ma naw leen. Vidéo yi na génn, journaux yi L'Observateur doon waxe nit ñi lu ñaaw na génn, revue de presse yi Mouhamed Ndiaye yim doon sarse doomi aadama yi na génn, fiscalité bi na ko état bi teg.
Tonton Bouba, li may wax ni yàlla na nga si jot. Xam nga jooy nga ba noppi, wax nga, tagg nga sa mag, nee nga 1000 emplois et tout yooyu noonu. Yow sa jooy normal, non seulement kii yéen a bokk deret, yéen a bokk deret, te en ce que li ma jot a xam mooy si moom ngay liggéeyee, si barkeem ngay amee et tout. Mais di nga ni ko bëggee ba mu jaral la jooy, ne yow waa TFM yëpp jooy ñu, même soo leen doon jooy, yéen ñi koy défendre yëpp, si moom ngeen liggéey, si barkeem ngeen amee sutura. Léegi nag yow yaakaar nga yéen ki ngeen di jéem a malmené, di ko jéem a saaga chaque jour, ñun suñ diggante ak moom normal. Yéen Youssou Ndour ba léegi yéen jaralu leen de. Ñun kii ngeen di xas ni dafa jaral ay nit yoo xam ne bokkuñu ak moom direct de ñàkk seen bakkan pour yéene ci Sénégal. Ki ngeen bëgg di jéem a toroxal chaque jour, ay milliers de nit yoo xam ne bokkuñu ak moom direct lay jooyloo te encaissé wuñu salaire si moom. Contraire bi leen di def, du ñuy jël as tuuti lu ñu yor loo xam ne yow am nga ko, ñun amuñu ko, jox ko ko toog. Yéen ngeen koy kii jéem a toroxal chaque jour. Léegi imaginer donc pour yéen kam kan leen war a gën a respecté entre yéen ki leen jooyloo ak ki nga xam ne moom ay milliers de personnes lay jooyloo. Moom contrairement kii da leen jox liggéey, moom joxul kenn liggéey, ñun ñuy jël sunu alal di ko ko jox. Yow contrairement yow kii yéen a bokk dara, ñun bokk ñoo moom dara, gisuñu ko sax. Yow kay da ngay togg a añal moom, ñun gisuñu ko, te ñun moom leen gën a bëgg que sa waa ji ngay añal peut-être.
Donc respect dafa baax. Nit yi bu leen xeebal nit yi seen bëgg-bëgg.
Tàggale ma ak coono, tàggale la ak coono, tàggale sa doom ak coono ak say sët yi ñëw. Moo tax lu la Youssou Ndour jaral benn, Seydina Ousmane Sonko jaral nañu ko fukk. Ngay jooy naan kii dama koo bëgg. Barke Alquraanu Karim, bëgg nga bëgg Youssou Ndour bu ko raw laa bëgg Seydina Ousmane Sonko ak patriote yu bëri. Sëñ bi, yëf yi day doog a démarrer de, yëf yi day doog a démarrer. Gat sa gat sa, ku nu xeex dananu la xeex. Wax ji daa leer naññ, jëruta jooy. Li ngay jooy xam nanu ko. Combat bi day doog a tàmbali, combat bi day doog a tàmbali. Il faut ngeen préparer wu, il faut ngeen taxaw, parce que ñun xeex ak ñun dafa jafe. Nee nga da ngaa génn ci mbedd mi dajeeg ñaari booy ñu di lay saaga, bu subaa da nga dajeeg ñetti booy ñu di la saaga, bu ginnaaw subaa nga dajeeg ñeenti booy ñu di la saaga, parce que xeex bi fépp la. Comme day metti ba day metti na metti rek. Non, bu góor du def lii, góor du gaaw a jooy. Seydina Ousmane Sonko daa xeex ak Macky Sall, kenn mësu koo gis mu xapp-xappal ay bët, kenn mësu koo gis mu sëngéem. Góor du jooy Buuba. Liñ daj ci Macky Sall depuis ngeen ñëw, ñu ñëw au pouvoir ba léegi, yéen a ngi yor ay chroniqueur di saaga Seydina Ousmane Sonko à chaque fois, kenn mësu koo gis mu jooy. Yéen ñu def déclaration ne leen bu ngeen nu xeexee dañ leen di xeex. Eh mais loolu dafa leer Buuba, loolu jërul jooy, dawul sunu yaram. Waaw, jooy yi moom mën naa ñàkk, jooy yi mën naa ñàkk, ndax dañuy dugg ci nawet te dañoo bëgg nawet bu baax. Jooy yi woo Buuba, yaa ñaawi jooy, yaa ñaawi jooy dëgg dëgg dëgg. Buuba, yaa ñaawi jooy, te sa jooy yi nag àndut ak dëgg de. Jooy naa féq nga jooy nga daj bay tafak image bi, sama image yi, sa image yi lan? Chaque jour ngeen teg Seydina Ousmane Sonko foofu ci ay image am. Ah, nga dem a dem ba teg chroniqueur buy wax Seydina Ousmane Sonko naan ko bu nekkoon ci yéen réew doom duñ la bàyyi ngay tëjoog sa doom bu jigéen, ngeen seetaan loolu. Waaye sëñ bi, bàyyi leen naa féq, waay bàyyi leen naa féq tey àtte dëgg te Yàlla taqulil xaq walaw kaana muran. Lii moo yàq Sénégal. Sama ak Youssou Ndour nee nga jaral na la dee. Seydina Ousmane Sonko lim nu daral romb na dee, romb na dee. Ñoo la gën a pare te combat bi ñoo leen ci gën a dugg, te danañ leen xeex, di leen xeex, di leen xeex ba ngeen yëg ne dañ leen xeex. Loolu bañuñ ci dara. Amul jenn jëf ju ñaaw ju ngeen deful ab gor fii ci Sénégal. Ana gan gor mooy yeewoo fii ci Sénégal te TFM wala L'Observateur wala RFM mësu koo def jëf ju ñaaw? Amul ci Sénégal. Ku fiy gor rek sosal na la. Nga naan dangay jooy, jooyogoo dañ cee jëm. Buba, jooyogoo dañ cee jëm. Combat ngeen woote suñ digg ak yow. Combat la Malick Thiandoum woote, combat la Serif Dia woote, combat la Babacar Fall woote, combat la waa TFM woote. Dañ leen ci wuy si ba mu saf, dañ leen ci wuy si ba mu neex. Dàqoo leen ñoo xeex, dàqoo leen ñoo combat, te ñoo leen gën a ñeme lu metti. Ñun bëgguñu lu neex, bëgguñuy étage, bëgguñuy oto, bëgguñu xaalis, parce que xamuñu ko. Yéen bëgg ngeen neex neex yooyu. Moo tax li président Ousmane Sonko xoola wax, man loolu laa d'accord. Xoola, ku ñu xeex dañ lay xeex. Eh, ku ñu xeex dañ lay xeex laa wax. Loolu mooy li nga xam ne daal leer. Jërul ngay jooy, dawul sunu yaram. Yërëmuma la tey, yërëmuma la suba, sama yaram dawul, néewuma la ndeysaan. Nañ ci dem laa la wax. Ci kawam xeex day mat, xeex day mat ci côté yépp. Te dañ war a xeex ak Bouba Ndour, dañ war a xeex ak Youssou Ndour, dañ war a xeex ak Birane Ndour, dañ war a xeex ak waa TFM. Bu nu kenn jaxaseeg employé fay liggéey, ñi ñuy waxal xam nañu ko. Ñaari défaillant yi say ci rabi jàmbur nag, man waxuma ak ñoom, muy Malick Thiandoum ak booy bi naan Serif, booy bu gàtt bi, dunguru maan yi, morkati xott yu bon yi ngeen doon. Yéen ab salaire képp ngeen fa am, ab salaire képp. Du ngeen yem ci seenu salaire, ngeen di dunguru.
Youssou Ndour lu mu leen defal, defalu leen dara. Wala yéen loolu leen faye da leen xas Sonko. Et c'est normal kon ngeen wax loolu. Waaye en tout cas daal moom seen patron moom tagg yuy ko Ndeye Gueye tagg ci àdduna kenn mësu ko am. Yaay Bouba Ndour neex a fekk Amérique, yaay fas wu jong neexut a wutal bandaas. Keroog dafa waroon a ànd ak i tama nag ak i walay bongo, dafa waroon a ànd ak i tama walay bongo. Bouba Ndour looloo ko tax di jooy, leneen taxu koo jooy. Fuuba fas wu jong la.
Buuba fas wu jong la.
Buuba fas wu jong la, neexut a wutal bandaas. Buuba fas wu jong la, neexut a wutal bandaas. Wax na dëgg de, fas wu jong na moom bandaasal ko dana jafe. Ah, nde Ndeye Gueye sobam gii, Ndeye Gueye sobam gii, magum jëmm mu tel ne Buuba Nduur, magum jëmm. Ah, booba nag Ndeye Gueye de doo ko dugg ciw taasu nag, xamul fi mu tegub tànkam de. Moo tax Buuba xam naa jombi na keroog. Looloo matoon a jooy, looloo matoon a jooy. Ah, man de vidéo yi gars yi fu ñu koy denc jaaxal na ma. Vidéo yii goney Pastef yii, ku leen moytuwut ci vidéo yii danañ fi rey nit. Man bi ma gis, man maa ngi doog a seetaan vidéo bi laa wax, maa ngi koy doog a seetaan, te xam naa ne mbir mi bu ëpp matul 10 ans it jege na ko, war naa mat 10 ans, mais maa ngi doog a gis vidéo bi. Buuba neex a fekk Amérique, yaay fas wu jong neexut a wutal bandaas. Lee tax muy jooy, lee tax muy jooy, lii jar na jooy Buuba, lii jar na jooy de. Mais nag sa jooy yi gars yi nee nañ 20 secondes la de, 20 secondes rek nga jooy. Sa jooy yi gàtt na lool. Mbaa du sa mag ji jooy yu mel nii nga toll ci moom. Gars yi de une heure de temps la ñuy jooyal Sonko, maire yi di jooy, paa yi di jooy, gone yi di jooy, une heure de temps dañ koy jooyal Sonko. Keroog ba Badara Gadiaga taxawee di wax wax ju ñaaw yi ci président Ousmane Sonko, am na ñu ma woo ay mag ne ma nelawuñ ndax waxi Badara Gadiaga yi. Wallaahi alazim. Ndeye Gueye, santaatun la dara ci combat bi bu participé waat, li nga wax rek doy na.
Nga Bouba Ndour, Youssou Ndour ni mu la jaralee ngay rey sa bopp, ñun Ousmane Sonko noonu la ñu jaralee ñun tamit di joxe suñu bakkan ngir jëmmi Ousmane Sonko. Li nga gis ci Youssou Ndour ba mu jaral la tey, buñ doon jaay Youssou Ndour injustice nga génn joxe sa bakkan ngir Youssou Ndour, Ousmane Sonko lu raw loolu la ñu jaral ñun. Ousmane Sonko jaral nañu teg suñu ndey, teg suñu baay. Te Bouba Ndour, Youssou Ndour mi nga teg ci sa plateau boobu tey di ko sang, Youssou Ndour de am na ndey, Youssou Ndour am na baay, Youssou Ndour am na ay employé, Youssou Ndour am na mag, Youssou Ndour am na raq. Ousmane Sonko de xanaa amu ko. Ousmane Sonko mi nga xamante ni da ngeen di jël seen presque 2 heures de temps wala 3 heures de temps di acharné wu ci kawam, di ko bindal loo xamante ni du dëgg depuis 2019 ba léegi. Chaque jour ngeen dëkk ci sosal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko de xanaa amul ndey, amul baay te amul ñu ko bëgg. Ousmane Sonko moo gën a populaire Youssou Ndour. Youssou Ndour bu ko 2 millions de personnes bëggee, jàppal ni Ousmane Sonko 5 millions de personnes bëgg nañ ko. Yoo xamante ni Ousmane Sonko bu nekkee ci ay jafe-jafe, ñoom du ñu lekk, du ñu naan ngir jëmmi Ousmane Sonko ak cofeel gi nga xamante ni am nañ ko ci Ousmane Sonko. Seen nga Bouba Ndour, damay dégg ñu ne nit boo bëggee ku respecté say waajur, da ngay fexe ba na nga respecté waajuru jàmbur. Ñàkk a respecté waajuru jàmbur moom moo tax respecté wuñ seen waajur, parce que bu ngeen respecté woon Ousmane Sonko, ñu jox leen cër bi ngeen yàlloo. Est-ce que mus ngeen a dégg ñuy jël lu ñaaw di ko teg ci Sidy Lamine Niass? Est-ce que mus ngeen a dégg ñuy jël lu ñaaw di ko teg ci deru El Hadj Ndiaye? Est-ce que mus ngeen a dégg ñuy jël lu ñaaw di ko teg ci deru ki moom RDV? Parce que ñooñu dañoo tëddee njaaxaanaay. Su Ousmane Sonko nekkee ci dëgg, ñu ne Ousmane Sonko de ci dëgg la nekk. Su Ousmane Sonko tooñee, ñu ne Ousmane Sonko moo tooñ. Mais yéen nag, Ousmane Sonko dañ koy tooñ sax, ngeen toog ci seeni plateau di acharné wu ci kawam. Yéen yéenay ki njëkk a bindal Ousmane Sonko ne dafa am benn entreprise bu nekk bitim réew boo xamante ni moom mooy financé Ousmane Sonko ci campagne élection présidentielle 2019. Ba entreprise boobu génn weddi ko, xamal àdduna ne leen yéen waa GFM lii ngeen def da ngeen ni fen waaye du dëgg. Bouba Ndour, bul fàtte ne imam Alioune Badara Ndao, yéen waa GFM, yéen a doon bind seen in naan imam Alioune Badara Ndao terroriste la, dem nañ këram, fekk nañ fa ay bomb, fekk nañ fa ay fital, fekk nañ fa ay lu nekk. Sosal imam Alioune Badara Ndao ba Macky Sall jël ko tëj ko ci kaso bi, mu tëdd fa lu mat 2 at mbaa 3 at, ba mu fa génnee la ñàkk bakkanam. Imam Alioune Badara Ndao de xanaa amul ndey, xanaa amul baay, xanaa amul mag, xanaa amul raq. Ni la Youssou Ndour jaralee ngay joxe sa bakkan wala ngay wax ba bay jooy, imam Alioune Badara Ndao tamit ak njabootam noonu lañ ko jaralee.
Pour ñu respecter Youssou Ndour, da ngeen di respecter suñu kilifa. Ñun waxuñu leen ngeen farak Ousmane Sonko, waxuñu leen ngeen ànd ak Ousmane Sonko, waxuñu leen ngeen di jàppale Ousmane Sonko, mais dañ na leen bu ngeen gisee Ousmane Sonko def lu baax, wax leen ko. Bu ngeen gisee Ousmane Sonko def ndako su dul noonu, wax leen ko, parce que loolu mooy rôle journaliste wala loolu mooy rôle chroniqueur. Ki ngeen di teg seen plateau boobu muy saaga Ousmane Sonko suba ngoon guddeeg bëccëg, mais du chroniqueur, politicien la. Politiciens yi ngeen di jël di ko teg seeni plateau télé muy yàq Ousmane Sonko lu mel ni musiba, ak njabootam di toog di ko seetaan di jooy, seen xol di bon te mënuñu ci dara. Yow Youssou Ndour waxuñu ko dara, Youssou Ndour dara lañ ko, parce que Youssou Ndour déggagul dara. Ñun dañ ne leen woon acharnement bi bu continuer ci yéen, ñun tamit dinañ jug acharné wu ci seen kaw comme ni ngeen koy defee su ñun, ñun noonu lañ ko mën a defee ci yéen. Ni ngeen jàppee ne da ngeen a xam lu bon ci ñun ba ñu koy waxal, ñun noonu lañ xamee lu bon ci yéen, noppiwaale ko, parce que ñun Yàlla daf ñu bind avec sutura. Kon nag sa jooy yi ngay jooy, Bouba Ndour, jooyu naa feq la. Xam nga lan ngeen bëgg pour di daw ci sentiment sénégalais yi. Ñun ay affaire sentiment nekkatuñ ci, ñun jugee nañ ci dimension boobu, ñun doxatuñ ci sentiment ay toog di jooy pour sénégalais yi yërëm leen. Parce que démb gis naa benn séquence nga ne jàkkaarloo 2013 ba léegi mi ngi am, te 2013 boobu Ousmane Sonko ak Diomaye ñi ngi woon ci impôt et domaine. Mais acharnement bi ngeen di def jamono ji ci Ousmane Sonko ak Diomaye, est-ce que jamono jooj daan ngeen ko def ci Macky Sall? Est-ce que daan ngeen ko def ci Ablaye Wade? Bu fekkee fekk na ko fi, wala yaakaar naa fekku ko fi. Acharnement bi ngeen di def ci kaw le premier ministre Ousmane Sonko, GFM musuñu kaa def ci kaw doomu aadama. Babacar Fall ci seen plateau yooyu lay toog di traité Ousmane Sonko dafa réew, lu nekk la koy wax. Babacar Fall, Ousmane Sonko dafa réew. Malick Thiandoum démb rek dégg nañ ko mu sosal Ousmane Sonko ne Ousmane Sonko moo sikk, ndax Ousmane Sonko moo xuloog ay militant am, xuloog président de la République, xuloog ñëpp. Te Malick Thiandoum boo waxee loolu day fen, day duul. Ousmane Sonko xuloowut ak kenn. Ousmane Sonko ku joteeg moom yaa ko tooñ, parce que Ousmane Sonko lépp lu ko dal bëgg Sénégal moom moo ko yóbbee li ko dal. Kon nag dañ na leen arrêté leen seen acharnement bi ngeen di def ci kaw la premier ministre Ousmane Sonko. Bu ngeen ko arrêté wul, lépp luñ xam ci lu bon ci yéen ñu waxal leen ko. Na nga xam ne nag Youssou Ndour ni mu la jaralee ngay toog di jooy, wala Youssou Ndour ni mu la jaralee ngay joxe sa bakkan, ñun Sonko bu ñu laajoon suñu bakkanu yaay mbaa suñu bakkanu baay ñu dem tër leen rendi, xanaa ñun ñoo la gën a bëgg kon.
Léegi beneen bi soob maanaam nag, xam nga bu weesoo yëpp yëpp, xam nga yow suñu gaay nga ak yooyu bul indee, xam nga yow suñu gaay nga quoi joo. Waaw, mais seulement xam nga del waxtaan ak Ousmane rek. Dëgg-dëgg may xam naa sax di nga toog ba jaag rek, mais sama booy moom est-ce que ñii la fan yii dañoo cuuboog yooyu? Non, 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 du loolu. Xam naa li ma la wax. Ma ne président Diomaye gars yi dëkku la ñoo cuuboog yooyu, mais Ousmane Sonko moo la ko waxoon ca Mbour. Ma ne bul expliquer président, xam naa li ma la wax, dama lay fàttali. Président moo la waxoon ne la Ousmane moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dinañ ko jàppale. Non seulement dinañ ko jàppale, waaye aussi dañ koy gunge, accompagner ko. Bu naree jaar yoon dëgg-dëgg may ma jàpp ci noppi ne ko rakk jàmbur. Mais noonu la demee président, loolu rek la. Dañoo jàpp sa nopp pour gën di sal dëgg-dëgg may nga duggaat ci yi, loolu képp la. Mais bu ñu ko jéem a jàppee ak yooyu de, ñëw suñu gaayan nga ñoo far. Waaw, mais nag moom li ma la xamal benn affaire, Ousmane buy kontaan ñuy kontaan. Léegi nag léegi Ousmane bu kontaan noonu, ah yaa ma gën a xam te bëgguma yegg ci yaa ma gën a xam beeg yooyu noonu. Del fexe Ousmane di kontaan ñuy kontaan, lu réew mi laaj ñu taxaw balaa kenn dal seen kaw, dal seen kaw. Muy ministre, muy DG, ñëpp lañu, ñëpp ñu topp jàppale leen, di leen yëkkati, di leen galvaniser, li ngeen liggéey ñu di ko wane. Waaye ci kaw Ousmane di kontaan nay leer. Bu Ousmane kontaanee lépp lu ngeen nekk ñoo nga ca, mais Ousmane bu kontaanoon mooy loolu. Waaw, loolu demee yow, mais sono yow Diomaye suñu gaayan nga ñoo far. Léegi nag léegi li mu nekk maanaam mooy dëgg-dëgg mbay damaa naroon teg association boo xam ne dëgg-dëgg mbay dañoo naroon dem Njagañaaw, dem Njagañaaw gisi père ne ko dëgg-dëgg mbay waxtaane la Diomaye. Eh waay Diomaye mi xanaa temps yi daa bàyyi cere ji mu noonu lekk, parce que dëgg-dëgg mbay boo demee diaspora bi gars yi buñ tiimee ceebu jën seen xel day leen Sénégal cere moom nga. Eh waay Diomaye ana cere moom gi yéen waa pare ma da ngeen changé cere moom gi ñu doon jox président, dee leen dellu ko jox cere moom ndeysaan. Dëgg-dëgg may muy lekk xelam dellu Njagañaaw. Bu xelam demee Njagañaaw xelam dana dem ci paa bi. Bu xelam demee paa bi dëgg-dëgg may xelam dana dem ci la ko paa bi waxoon. Yàgg Sonko bu leen réeroo. Eh waay Diomaye loolu la Sonko père waxoon. Père ne woon na la yàgg Sonko bu leen réeroo. Léegi ne léegi loolu la ñoo far, c'est la famille. Bu jeexee rek jeex na. Waaw, dañuy kii kii yooyu, mais jeex na. C'est que loolu rek la, mais sinon yow ñoo far ak yooyu. Diomaye yow ñoo far, suñu gaayen nga. Yow ma ne yow doxalal suñu gaayen nga ak yooyu, mais dellu waxtaan ak Sonko. Xam naa leen la wax yooyu. Non, xam naa leen la bu la wax ay naan ay boo influenceur dañoo cuub ak yooyu affaire ay gars yooyu, xam naa leen la bu la wax yooyu de. Non, non, ma ne ku ñëw di la wax yooyu bu ko déglu ay non booy influenceur yi gaayen. Xam naa kay nag dëgg-dëgg may président leen toog ba jàg rek ne sa booy moom est-ce que weccax nagu leen, est-ce que weccax naguun booy kenn weccax naguñu. Ñoo ngi nii ni tey yor suñu nopp ak lépp suñu xel, ñoo ngi ànd suñu xel, kenn woy duwul. Dëgg-dëgg may dañuy fàttali leen ne loolu mooy patriote gi.
Fii ñun loolu lañ xam, ñun dañuy mbëkkante suñu biir, ñun patriote yi. Moo tax buñ dee xuloo bu leen ci dugg, dañuy mbëkkante suñu biir. Loolu ñooy pouvoir, ñooy opposition. Waaw, barke moom jaar dé, mais ñoo am bu mais patriote ñoo patriote yu bëri doole nag, ñooy pouvoir, ñooy opposition, loolu Yàlla dogal. Mais daal yow Diomaye suñu gaan nga dégg. Waaw kay, mooy loolu. Non, bul wax yooyu, ay booy dañoo changé, xam naa loolu wax, bul bàyyi noonu, bul ma ne bul expliqué, bàyyi noonu, xam naa li ma la wax. Waaw, mais ne Sonko kontaan rek. Yow dee waxtaan ak Sonko, bu ngeen dee waxtaan dëgg-dëgg mbay lu ngeen nekk ñoo nga ca. Waaw, noonu la demee. Mais cere mbuum mi daal, président, ngir Yàlla, xam naa li ma la wax, bu la expliqué ne cere muy dugaat ci pale bi, ngay dóor xel mi dem jaga ñaaw boo réeru du am.